كل يوم.
معا مثل العشي بوجد والخدوات. كانوا عبادا بطاعات لربهم، وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك خاموا سراعا لإحياء الجنات. باعوا فضولا بشكر الله خالقهم.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp, jiital ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi fi teew yépp, di nuyu itam ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew ci bis bi, waaye coobare suñ boroom ji nga xam ne moo dox ci diggante bi tax mënuñoo teew. Te loolu itam mooy xew-xew yi nga xam ne moom moo xew ci jamono ji ba waral kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ak itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëkkati kàddoom ngir ñu wàññi lu mel ni dajaloo yi ak lu na demee ngir mën a fegu, mën a teet. Loolu moo waral bis bi bii yoon ñu defe ko ci anam gii ñu ko defee. Te loolu mooy fu fi waaye mën a nekk rek nga ànd ak pas-pas bi ak pëstéef bi ak yéene ji ak yitte ji ci jëmmal ko, ndax buntu la boo xam ne buntub yërmande la buñ ñu ubbil, di buntub njéggal, di buntub ngërëm, di buntub ay leer ak ay may ak i barke àddina ak àllaaxira. Muy bis boo xam ne suñu boroom moo ñu ko fàggul ak rasulullahi ak xaadimu rasul, muy tawfeex ci ñun ju màgg ju yaatu te kowe. Ñu ciy sant suñu boroom bu baax, di ci julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ci sant Sëriñ Tuubaa, di ci ndokkeel itam mbokki taalibe yépp. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax ci bis bi. Kenn ku nekk ci yéen rek fu mu mën a nekk xam nañu yitte jim ci def. Liñ ci jàng ci alxuraanul karim ay kaamil yu bari la. Liñ ci jàng itam ci ay xasida, tàmbali ko ci quraaniya ak itam ci fulkul masxuun, ci xasida yi sindiidi ak yeneen xasida yi ci des, ab lim la. Loolee lépp rek di ak leer, di ak leer goo xam ne ñi ngi koy seedeel suñu boroom subhaanahu wa taala, di ko seedeel suñu cant jëme ci moom. Leer goo xam ne itam ñi ngi ciy addiyaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mook yenent yépp ak seeni saxaaba. Di leer goo xam ne it ñi ngi ciy addiyaal Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xadimi rasulihi mook gaa yu baax yépp ak seeni murit saadix. Leer goo xam ne it ñi ngi koy bokk ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ji foofee toog fa di ñu xaar te bokkoon ci ñun ak mbooleem murit ya fa nekk ak jullit ya fa nekk yépp. Leer la gu màgg goo xam ne ñi ko doon waajal yitte ak yéene ju kawe lañ ko booleel ak pas-pas ak pëstéef Def ko ci anam gu sell tem ànd ak yéene ju sell. Leer googu su ko malaayika yi dee yéegal asamaan suñu dugg, ña fa nekk ñépp seede lañ ciy doon. Moo tax ñi ngi koy bokk ak ruu yu sell yépp, ñi ngi koy bokk ak ñoom. Mu doon it leer goo xam ne it day desaat fii ci kaw suuf, di suuxat xol yi ak xel yi ak ruu yi, di leen suuxat ci leerug Yàlla. Mbooleem alxuraan jiñ ci jàng ak xasida yi, leer googu noonu na dëkk di niit xol yi ak xel yi ak ruu yi, di dindi pakk-pakk yi ak tolof-tolof yi, di ubbi yoon yi te di ko xàll te di ko yaatal ci biir ak ci biti, di lu ñuy jegeel suñu boroom ak lu ñuy jegeel ruuhu rasulillahi ak lu ñuy jegeel itam ruuhu xaadimu rasulillahi, luy suuxat suñuy ruu te di ko dundal te di ko yéege àddina ak àllaaxira. Leerug alxuraan jooju ak xasiida yi ànd itam ak leerug addiye yi ak leerug xitma yi, lañ ca jëf ak lañ ca yéene. Lañ ca jëf lu mu yaatu yaatu, lañ ca yéene moo ko ëpp. Ñi ngi ñaan suñu boroom nangul ñu lépp te def ko muy ak leer guy jolli ba faw, gu dootul fay ba mukk. Fépp fa fi waay mën a nekk, ñi nga xam ne ñoo teew ci barab bi, ni fi seen xol teewe ak seen jëmm, am na ñoo xam ne dente teewuñu fi itam, seen xol lépp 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 mi ngi fi. Loolu xam nañ ko bu baax te yëg nañ ko bu baax. Seen xol ak seen xel ak seen xalaat lépp xam nañ ne mi ngi fii. Ndigal rek moo leen tënk, waaye lu dul woon ndigal mënu leen woon a tee ñëw ci barab bi tey. Fa ñu toog seen xol mi ngi jeex ngir yitte ji ñu amoon ci fekk barab bi ak teewe ko tem demee nii mu demee. Waaye ñoom nañu xam ne mel na ni teew nañu ndax seen yitte ak seen pas-pas ak seen pëstéef. Te fuñ mën a nekk itam nañu xam ne Yàllaa nga fa, yenent baa nga, Sëriñ Tuubaa nga fa. Fuñ nekkit nañu xam ne soriwuñu fa, soriwuñu fa ci baatin, soriwuñu fa ci saayir. Mel na ni ñun ñëpp ñoo bokk nekkandoo ci benn barab di ko def, donte ñenn ñu ne dañ koo defe fañ ne. Mel na ni ñun ñëpp ñoo bokk nekkandoo ci benn barab di ko def, ndax mbiru ruu moom la suñ boroom binde noonu. Moo tax ci saayir day mel ni dajewuñ def ko, waaye ci baatin ci benn xadara ci lañ nekk di ko def, foo xam ne ñun ñëpp suñuy xol ak suñuy xel ak suñuy ruu ma nga fa daje di jëf jenn jëf ji, ñu di ko ànd. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ñaan suñu boroom mu nangul ñu lépp ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñi ngi koy dundal ba ci lenn ci réewi Afrique yi ña ngi ko fay dundal, ak it ñi nekk bitim réew ñoom it, muy ñi nekk Europe ak ñi nekk feneen. Foofu waay nekk rek bàyyi na xel bis bi te itam mi ngi koy dundal. Waaye loolu lépp nay ay leer yoo xam ne day fang ay jafe-jafe ak i coono ak i musiba ak i balaa ak i tiitaange ak i njàqare ak i jaaxle. Nay leer guy ñoddi jàmm ak salaam ak mbégte ak xaafiya ak sifaa ak tawféex, di ubbi bunti ngërëmi Yàlla yi ak bunti leeram yi ak bunti mayam yi, di ko wisaare ci fépp murit mën a nekk rek ci kaw suuf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sant suñ boroom bu baax a baax a baax, tey sax ci di ko bëgg rek. Sant suñu boroom tey sax ci di ko bëgg rek, te di ko jaamu, te di ko sàbbaal, di ko kennal, di ko wéetal, xam ne moom rekk la te du kenn ku dul moom, yemut ak kenn, yemut ak lenn. Muhammadu rasulullahi mooy ndawam, mu andi dëgg gi ba mat sëkk, te muy alxuraanul karim ak sunnaam si nga xam ne moo doonoon aw doxiinam, tem yaroon ci ay saxaabaam. Loolee rek ci lañu Sëriñ Tuubaa gindi, moom lañu niital bam leer naññ fi suñu kanam, wan ñu ko, dégtal ñu ko, wan ñu ko, wax ko ñu dégg, jëf ko ñu gis, mu bind ko bàyyi fi, yar ci it suñuy maam, ñoom it ñu yar ci suñuy baay. Kon loola moo fi war a nekk ba léegi te dara waru koo dindi. Mbooleem suñuy yëngutu Lépp mooy saxal leer googu, saxal dëgg googu ak njub googu ak leer googu. Du ràpp, du màggat, waaye nag xol yi ak xel yi ak ruu yi ñoom ñooy am ak soppeeku, ñuy war di delloo siwaat leer googu ci seen biir, ndax ci la seenu xeet li ku nekk àddina ak àllaaxira. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekk, te ànd ko itam ak mbokki taalibe yëpp, mbokki murit yëpp, mbokki taalibe yëpp. Liggéey boobu la ñu ànd ak ñoom, di xañtu tànki saxaaba yi àndoon ak rasulullahi, di xeñtu itam tànki sëriñ bi ak mag ñu baax ñi àndoon ak moom. Loola mooy suñu wax, mooy suñu jëf, mooy suñu yëngu, mooy suñu dal. Waxuñ ci leneen, yëngutuwuñ ci leneen, te incha Allahu itam kenn duñu dégg ci leneen. Yoon wu set wicc la waleer naññ, ay góor Yàlla yàgg cee jaar di dem fu sori ci ay ndam ak i may àddina ak àllaaxira. Suñ boroom ubbil ñu ko ci yërmandeem, ñu di ci teg suñu tànk, di ci dox, mu ñu ciy gunge, di ñu toppaleel suñuy pakk-pakk ak suñuy tolof-tolof, di ñu jàppandal suñu dox ak suñu yoon. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm ci loolu. Tey julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tey sant Cheikh Ahmadul Xadim, tey nàmm suñuy pas-pas ak suñuy pëstéef, tey ñaan ñu yéegal ko ca pas-pasi saxaaba ya ak murid saadix yi jamono teewoon ak sëriñ bi. Suñu jëf di lu ñu nangu ci baatin ak ci saayir, suñuy jëf di lu ñu yéege ci jëfi murid saadix yi àndoon ak sëriñ bi, saxaaba yi àndoon ak rasulullahi, ci jëfi awliyaa yu sell yi ak jëfi mursalina yi ak jëfi malaayika yu sell yi. Suñuy jëf di suñu boroom xamal boppam te xëccal ko boppam, ñoddil ko boppam, te jegeel ko boppam, te téyel ko boppam, làq ko fu yàq eggul, te dugal ko fu muy saxe, di màgg, di naat, di yaatu ba faaw. Te loolu mooy fulam gi nga xam ne ci lay fule fulale ab jaamam lu ko soob ci ay jëfam. Amin yaa rabbal alamin. Baax na, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فازوا بجناته. صلى عليه مع التسليم باعثه أزكى صلاة بها نكفى الخورات. صلى عليه مع التسليم خالقه بالآل والصحب من حاس العطيات.
أنت سلام لاسي سلمت كل يوم.